Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ñu ngi sant suñu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di sant suñu yaakaar tey ak ëllëg si Ahmadu Bamba Abdullahi wa Xaadim Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw nuyoo bi ak siyaar bi, ñu bu ko defee ñu njëkkanteeg waxtu wi, ndax waxtu wi nga xam ne moom la woon a tàmbali liggéey bi jot na ba tas ba teg ay minutes yu bare bari. Su ko defee, ñi nga xam ne noonu lañ ko baaxoo defee, réunion générale bu jot ñu dem ci kër benn membre ci waa daayira bi, yóbbu ko fa, seeti ko, gaaral fa mbooleem li nga xam ne moom la liggéey bi baaxoo di doxe. Bu ko defee tey li nga xam ne noonu lay tëddee, waa culture ñooy ñi nga xam ne ñoo baaxoo ibbi jotaay bi, jàngal ñu lu jëm ci suñu diine wala ci suñu yi nga xam ne mooy suñuy xidma yu demee noonu. Su ko defee, su paree ñu jox waa ñi nga xam ne ñoo ñu yoral carte membre yi, koo xam ne day dugg ci daayira bi ci ñoom lay aw. Su paree ñu jox waa social ci njiital Sëriñ Mbay Sekk, waaye Sëriñ Fadilu Jaw moo yëkkati seenu kàddu. Su ko defee, su paree ñu jox suñu jëwriñ Sëriñ Modou Diop mu tëj kàddu yi, ñu mën a ñaanalante ba beneen réunion insha Allah. Bu ko defee kon Sëriñ Baye Mor Lo mën ngaa jege si, bismillah.
Ci bis bu tedd bi ñu dëgmal, mooy 18 safar, ak li nga xam ne moo xew ci jamono ji fi ñu toll, nuñ ko gisee ak lu ñu suñu xalaat may, muy coronavirus. Bu fekkee waxtu bi may nañu ko. Olof dafa wax ne lu ay di waxu, lu xew di jàmbat. Mu mel na ne ñaari mbir xew na. Ba ci njëkk mooy bis bi nga xam ne amuñu lu dul moom, nga xam ne buñ tollee ci waxtu wi xel yépp day maase daj ko, muy 18 safar. Li ko waral nag lenn lu texe gi nga xam ne da cee nekk, muy sunu texe, nga xam ne sëriñ bi moo ñu ko dikk ci bis boobu, nga xam ne bu amutoon mën naa ne ñun ñëpp, comme ni ko mbokk yi waxee, ay matti sawara lañu doon. Kon bis boobu moo doon bis moo doon suñu jot ci sawara. Te loolu yaakaar naa lu sëriñ bi bind la, ñëpp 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 dégg ko wala ñëpp gis ko. Bu ko ñëpp gisu tamit, ñenn ñi dégg nañ ko, ñenn ñi xam nañ ko. Kon lu mën na naa wax ne lu nopp yi yàgg a dégg la. Waaw, sababu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafihan li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Mu wax ne tukkib géej gi li ko sabab dëgg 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 mooy ràmbu mbooleem mbindeef yi. Loolu mooy sababu tukki géej gi. La wax ne dinaa fi jaamu Yàlla lu kenn mus a jaamu Yàlla, dinaa fi liggéeyal Rasulullahi lu ko kenn mus a liggéeyal. Loolu moo waraloon demam ci géej gi.
Day baax lool ñi nga xam ne ñoo ko séq, membre yi nga xam ne ñoo ne ci biir Xidmatul Xadim, di leen xàmmee, ndax day mel ne yenn saa yi dañuy am jafe-jafe yu mel noonu, ba tax ne bëgg nañ saa su ne rek wala at mu ne ñañ ko dénk wa mbooloo mi, ñu ko fay ñu koy béral mbooloo mi ba ñu mën a xam ñooñu ñan la. Ndax day mel ne loo xam ne saa su ne boo ciy dugg faaw ñu xam ñan ñoo ko yore, te it pour nga dugg ca mbooloo moomee ba bokk ca, faaw nga jaare foofa doog a ñu doog a wéral sa bokk na bokk nga ca loola. Kon loolu képp koo xam ne yor nga ko rek, wala mbooloo moo xam ne yor nañ ko ci liggéey bi, yoon def na mbooloo mi xam ñooñu ñan la. Mu mel ne bokk na ci ndongal yi toog di wax ak yéen di Xaadim Fall ak Sëriñ Abdou Khadir Lay ak Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye. Mu mel ne ñett ñi bokk na ñi nga xam ne ñoo séq li nga xam ne mooy carte membre yi. Li waral loolu nag mooy ñu bëgg leeral gi. Yenn saa yi jaxasoo yu mel noonu day am ci ñun, mu mel ne.
Dana am ku jox ba ñëw ci man na ma sama carte membre anamu, te day mel ne xëy na booba fekk na maanaam li mu war a séq ak man ba ma mën ko jox carte membre am, xëy na joxuma ko wala egseegul ci man. Kon loolu moo waral ñu bëgg a leeral rek na leen ñi nga xam ne ñii ñoo séq carte membre yi, nga xam ne saa bu fekkee ne Xidmatul Xaddim defar na 100 carte exemple, kenn ku ne ci ñun dana yor 30 carte. La ca des xëy na man maa ko yore, waaye sëñ Abdou Khadir Ndiaye mi ma fi tudd ak sëñ Abdou Khadir Lay mi nga xam ne tudd nañ ko fi, kenn ku ne ci ñun, kenn ku ne ci ñoom dana yor 30 carte ak numéro ba fa mu commencé, foofa lay commencé moom di jaay di dem. Kon ñett ñi képp koy xam ne yëkkati nga sa 1000 francs jox ko ko, kookee nga yëkkati 1000 francs yi jox la ko, nga ko jox, kooko moo la war a jox aw carte. Loolu moo waral ñu ne dañu ñëw leeral leen képp koo xam ne bëgg ngaa daggati carte membre, ñett ñi koo ci gis soo ko joxee 200, kooka moo la war a joxu carte, waaye du kaneen, du kaneen ci ñi nga xam ne ñooy dagg carte membre. Xëy na nag am ñu bari ñoo xam ne dañuy jàpp ne comme ñoom ñooy dagg carte membre yi, ku ma ci jox 1000 francs baax na rek, damay jubali ci ku ma jot muy dagg carte membre, ma laaj ko ana sama carte. Kon loolu dana baax lool membre yi xamee ko noonu saa su ne ñiñ ko fal ñooñu dañuy séddoo carte yi, kenn ku ne yor ci ay carte, saa boo jaayee ba jeexal ñëw versé, daal di ñu defaraat yeneen jox la nga continuer waat. Kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Bi ci des it, ñii dagg ay carte membre, suñ ko daggatee tey ci alxames ji te xëy na jotuñu ci alxames ji ca topp, ñuy dimbalee ñu di ñëw di ko jël si, même buñ ko yóbbantee te wax kooka lu leer it, incha allahu rabbi danañ ko ko jox mu mën cee jot ba mën a dem ci secrétaire général, mën faa bindu, mën a dem ci numéro it, mën a dem ci communication bi, ñu mën kaa bind ba lépp lu xew ci li nga xam ne mooy liggéey bi rek ñu mën koo woo mu jot ci. Ndax waa communication pour ñu wàccoog membre bi nga xam ne dafa dagg carte membre, faaw ñu am numéro am, am adresse am, ba lépp lu xew dañ koo war a woo wax ko. Lu demee ne ci réunion générale bi nga xam ne ci lañ nekk, ak bépp liggéey boo xam ne dañoo dabaat, ak lépp loo xam ne Xidmatul Xadim da koo waxtaane ba jàpp na dafa bokk ci liggéey bi te bépp membre da koo war a yëg rek, loolu Xidmatul communication daa war a jotal loola. Loolu nag pour mu mën koo jotal, faaw mu jot ci numéro carte membre, membre bi nga xam ne moo dagg carte membre. Te loolu it pour mu mën a am, membre bi bu daggatee carte membre na ko topp ba jël si ko, yóbbu ko ci secrétaire général, ñu enregistré ko, mu mën a jàll ci communication ba lépp lu xew mu mën koo yëg. Ndax nit lépp lu mbokk la cay na muy doxee lépp da cee war a xam nan lay doxee. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne waa administratif daje nañ waxtaane ko, teg ko ci xëy na ci kàddu gu xeebu gi, lu ci manqué rek ci man mii la, lu ci mat ñoo xam ne ci li ki ñuy liggéeyee la Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon loolu ñu ngi koy fàttali bu baax a baax. Waaw, bu dee carte soxna yi, comme ni ma ko sama jëwriñ fàttalee it, soxna Awa Seen moo ko yore. Moom it prix bi yëpp xamoon nañ ko, 100 la. Moom it comme niñ koy soññee ci membre yu góor yi rek, noonu lañ koy soññee ci membre yu jigéen yi. Képp koo xam ne daal bëgg ngaa bokk Xidmatul Xadim, faaw nga dagg carte membre, bàyyi fa sa numéro téléphone ak sa adresse. Bu ko defee ñu mën koo jël jàllale ko ci ñi nga xam ne ñoo war a jot ci loolu, muy secrétaire général, mooy communication. Bu ko defee doxin woowa mooy doxin wi nga xam ne moom la jëwriñu Xidmatul Xadim toog waxtaane ko ba tënk ko, bëgg membre yëpp di ci doxe ba ñu mën a doxal seen programme, ba lépp lu xewit communication mën koo jàllale ki nga xam ne moo bokk Xidmatul Xadim, moo xam góor la wala jigéen. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne moo nekkoon waa administratif seen message buñ bëggoon a jàllale pour waa Xidmatul Xadim mën koo dégg. Ñu ngi jégg lu baax ci lu ci manqué rek ci ñun la. Li ci des it ñuy fàttali li nga xam ne mooy kàddu soxna yi te ñu baaxoo daan ñu ko jox ñu koy jàllale. Mu mel ne it am nañ kàddu yu ñu fi jot ci membre, ci kàddu soxna yi, ci ñu war koo jàllale soxna yi. Di ko commencé ci soxna si nga xam ne moo aaye daayira bi, di soxna Ndiaye Guèye. Ñu koy sant baax, di ko nuyu, di nuyu waa kër gi bu baax a baax. Mu mel ne soxna Lo mi nga xam ne mooy jëwriñu soxna yi wax na ne ginnaaw bi nga xamee ne amel nag cant soxna yi mbokkal liggéey bi yëpp ci seen pësteef ak seen taxawaay bu rafet ci bëgg liggéey bi saa su ne ñu ci ànd ak moom. Mi ngi fàttali bu baax li mu daan fàttali rek, muy sart yi nga xam ne Comme niñ ko daan faral di waxee rek, Xidmatul Xadim sarti daayira membre am, rawatina jigéen ñi, lépp loo xam ne ni sëriñ bi moom lay digale soxna su nekk Touba wala su dëkk bëgg a dëkk Touba, loolu rek la Xidmatul Xadim ay soxnaam di fàttalente, ñu ciy jéem a góorgóorlu, muy ci col gi, ci melokaan yi ak ci yar ak teggin ak lépp loo xam ne rek wàccuwaay la ci sa diggante ak Sëriñ Touba ci dëkkam bi. Mu ngi koy fàttali bépp membre boo xam ne bokk nga Xidmatul Xadim ci soxna yi. Bi ci des.
Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba nu sante Yàlla tey julli ci yonenteem, di ñaanal sunu sëriñ, sunu wasila, Sëriñ Tuubaa, Yàlla defal ko eggale ab liggéeyam ak mbooleem mbébétam yëpp. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa ak mbooleem sunuy kilifa yëpp, Yàlla defal leen gudd fan ba mottali seeni mbébét ñoom it. Di ñaanal it bépp mboolem membre Xidmatul Xaddim ak bépp mbooloo soppeeb Xidmatul Xaddim, Yàlla defal leen tawfeex te mottali seeni mbébét ñoom it. Di nuyu sunu jëwriñ Abdoulaye Ndiaye ak jëwriñ soxna yi, soxna Lo Guèye moom it, ak mbooleem mbokk yëpp. Di wax ci kàddu social ci mbooloo moo xam si nii danoo bokk ci biir mbooloom Xidmatul Xaddim, ñu koy wax social. Mu nekk loo xam si nii mbooloo moo dem rek da nga ko ci fekk, te it nekk na loo xam si nii ci sawu déyre ci la bokk. Social xidma nag nekk na loo xam si nii jëfewut, mën naa ne jëfewut, te it mit tey yombut, ndax am social moom dafa bindoo loo xam si nii ku ko dégg rek da ngay xam li baat bi di wund. Kon dafa am lu muy laaj, muy wàllum addiya ak wàllum finance, ndax social moom ñaar yooyu la. Social bi nag bu xidma moom, biñ ko tënkee, biñ ci waxtaanee ba tënk ko, dagg reçu, ay reçu lañ def yoo xam si nii chaque année dañ koy, chaque weer dañ koy dagg, chaque weer wu dee rek bépp membre Xidmatul Xadim rek da ngaa war a dagg reçu social boobu. Reçu bi nag 200 la. Chaque weer rek membre xidma bu ne daa war a dagg reçu social 200, weer wi 200 la.
Kon nag ñu maase teewlu Sëriñ Aliou Badara Pële. Su ko defee rek, li ñuy gën a fàttali ñu bàyyi xel mooy xidma dimanche bi. Loolu moom mu ne si ko ñàkk a doon, ndax dimanche bi jàll xidma wuñ, démb ci alxames bi xidma wuñ, te ñaar yëpp mel na ne man jumaa li ñuy xaar. Kon nag ñu ngi koy fàttali ñëpp rek, suba 22 heures zéro lañu fekk jumaa ji, insha Allah. Kon ñu bokk a teewlu Sëriñ Aliou Badara Sow Pële.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakaatu. Yéen mbokku xidma fii ci Touba, bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant Cheikhul Khadim bi nga xam ni mooy suñu yaakaar te ëllëg, di leen ziar, di ñaanal ki nga xam ni mooy Sëñ Mountakha, Yàlla yàggal ko fi déwén. Di ñaanal it Cheikh Jëmb Fall tamit, noonu lañ koy ñaanalee tamit, Yàlla yàggal ko fi déwén. Te li ñu bëgg, li ñu sumb ci liggéeyal Serigne Touba, Yàlla may leen kàttan ak tal ak pas-pas ba ñu àggale seen yéene te ñu yàgg koo ak ànd ak ñoom. Di ñaanal njabootu Serigne Touba yëpp rek ak njabootu Cheikh Charafat yëpp. Di nuyu tamit kii di Sëñ Abdoulaye, di jëriñu jotaay bi ak bureau bi yëpp, waa bureau Touba. Xam naa mënumaa lim sax, waaye bu ma nee bureau bi rek mooy ñi ëmb bureau bi yëpp, ndax damay ànd ak ñoom di liggéey saa su ne. Waaw, di am kontante ak mbégte ñëw fii ci Touba. Ñu jàppoon ni démb incha Allah dañoo amoon xidma, ñu ne kat bi ñu jë ñëwee, maanaam matagul sax 15 fan. Bi ñu ñëwee dañoo tàmbali woon benn liggéey boo xam ne liggéey boobu am solo, maanaam cellule Dakar lañ taxawaloon, génn ci maanaam benn jëwriñ ci góor ñi ak benn jëwriñ ci soxna yi. Waaw, ñoom laa àndal noonu sax, di Serigne Souleymane ak soxna Sophie Badiane. Xam naa mën naa am sax du ñàkk ñoom mën naa am dinañ jël kàddu, maanaam présenté wu. Waaw, xanaa di sant ñëpp rek, di sant, di nuyu, di sant ki nga xam ne mooy jëwriñu soxna yi, soxna Logé, ak ñi mu àndal ñëpp ci liggéey bi. Waaw, Du ma lim, xam naa ni ak bureau bi ñu ngi ànd ak ñëpp ci liggéey bi, ñu bootu rek ci ginnaaw. Waaw, dellu si waat ci rawatina ki ñu koy lebal, ndax kooku dafa ñemewul bor. Waaw, koo xam ni boo ko liggéeyalee, loo ko liggéeyalee mu delloowaat la ko wala lu ko ëpp, wala mën na ñu mën a am ay ndog yoo xam ni duñ ci mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaw, kon xam naa dañuy leeral fii rek, maanaam ci avril bi ñu tàmbalee avril ba jeexantelu weer, ndax ci am mois d' avril 2019 lañ commencé structuré liggéey bi, maanaam ci li fi ruus yëpp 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 yëpp, boo xoolee 3549,79 euros, di 2 325 113 CFA. Kon boo xoolee liggéey bi, saa su ne diaspora mi ngi gën di yaatu, di gën di sensibilisation bi nga xam ni saa su ne ñi ngi koy def. Am na yenn dëkk yoo xam ne mën naa am moo xaw a gën a néew yeneen dëkk yi, ndax boo xoolee ci diggante Espagne ak Italie, mën na am ñaari dëkk yooyu ñoo gën a bëri mbooloo. Waaye mbir moom, comme ni mu koy waxee rek, képp koo xam ne mën na am boo xamagul Xidmatul Xadim ak li muy liggéey, mën na am di nga ko xaw a laam-laam, waaye boo ci xasee ba dugg wala ba xam ci lu tuuti rek, di nga ci def loo mën ak loo mën. Waaw, ñu nag ñu ngi ci loolu, te it di gën di yaatal saa su ne, ndax liggéey moom saa su ne da nga koy gën di yaatal. Ba ci fii tam Sénégal tamit ci lañ nekkoon. Waaw, ba tax na Brésil boo xoolee membre yaa ngi gën di yokk. Argentine amuñu woon membre, sëñ Mbaye Bassine moo fa nekk, te it moom it yaatal na ko fa, ndax diggante at mi passé rek dugal na lu xaw a jege 1 million ci ay at yéeg ay barkeelu yooyu yëpp. Amérique mën na am tamit demewul tamit nu mu war a demee comme ni ñu ko bëggee, waaye am nañ fa ay membres yoo xam ni ñu ngi ci nànk-nànk. Waaw, ndax liggéey moom noonu la. France tamit sëñ Fallou Diouf moom moo fa nekk, ñoom it ñu ngi bay seen waar. Waaye xam nga tey ki nga xam te moo nekk ci dëkk, nga yor fa sa liggéeyu bopp wala nga nekk fa di def formation, yenn saa yi te daayira amu fa wala yu demee noonu, nga mën a dajale nit ñi tamit day xaw a jafe. Loolu moom boo gisee Italie ak Espagne, maanaam loolu yomb. Ñun boo xoolee gox yu ndaw ndawaan yi, yu gën a ndaw sax dafa am ay daayira. Waaw, te maanaam liggéey bi pour nga gën ko mën a yaatal, il faut ay mbooloo. Ci mbooloo yooyu ci ngay mën a dem di gën a soññ, di soññ nit ñi, di mën a waxtaan, di yaatal liggéey bi, di yóbbaale carte yooyu yëpp, carte barke yooyu yëpp, ba nit ñi di ci gën a mën a may di ci.
Amaana sax man tàmbali laa rek, waaye yeneen jigéen sax mu ñëw sosoo foofu, tàmbali si man. Waaw, Dakar la, Géejawaay la, Pikine, Rufisque, yooyu yëpp ay département, ba Kër Massar sax département la. Jamono yi toll nii érigé nañu ko en département. Moo ma ne kon nag mbooloo ngi fa takku, te ñëpp ay ndongo lañu tarbiya. Nañ jàpp rek ci liggéey, ñun ñëpp ànd ak ñun. Du ma ne maa mën, waaye ñëpp mën war a jàpp ne ci lañ bokk. Waaw, kenn moo ko liggéey, yéen yéenay pionniers yi, parce que suñu Abdoulaye dañu doon jàngal naan ci ma Mor Fosé yi, dëkk bi nii lay mel, dëkk bi nii lay mel. Te nag ñun tàmbali ñun ñooy pionniers yi, dina weesu fii. Assainissement, su ma xool bu baax démb, j'ai envie de pleurer parce que maanaam ni war na mel nii, waaye comme que yéen jóg ngeen si passé bi rek, sëriñ bi rek tàmbali rek, dëgmal rek, dinañu àgg barke sëriñ sax. Man loolu laa gëm, du ma leen. Waaw, dëkk bi rafet rafet rafet, maanaam fii moo war a gën a rafet fépp. Gannaaw Madina moom mu tudd naan Madina, ñun ñu ci Tuubaa mel ni Madina. Waaw, misaal la rek, ka fa ne mooy ko kii mooy kookee, loolu rek am. Waaw, ñu bëgg rek daanaka rek ñu nekk rek dimbali leen ñu nag, ñaanal ñu mun see yegg. Waaw, bëgg dina bëgg lool nag. Waaw, yéen de sama jëwriñ de, man de ma soññee dama nàggal liggéey, loolu laa lay ñaan. Ànd ko sama jabar bële, parce que am na si, waaye kàddu la mënu yëkkati, ma ne ko nag fii nag moom foo nga wax, waxukaay baa ngi nekk fii de, da ngay wax Sëñ Tuubaa jokk sa parce que barke Sëriñ sax.
Ba mu cee noppee ñu bari foofu lañu ëpp lu ñu yem, waaye lu mu wax da ne warzuqhumul imaana wal islaama, na nga leen wërsëgale ak ngëm ak lislaam. Te kon lii mooy li ngeen nekk suñu borom. Yéen ñi nga xam ne nekk ngeen ci xidmatul xidma ak ñi mel ne yéen, xam leen ne bayit bii ak ñaan yi ngeen kenn werantu ne yéen a ngi ci biir, ndax lim gën a bëgg mooy jumaa ji. Kon bu nee na ngeen leen wërsëg ngëm Gëm Yàlla ak lislaam te suñu borom dogal ngeen di nekk ci néegu Yàlla bi muy jumaa ji di ci xëy di ci gont. Kon yéen kenn du wérante ne ñaan ko yéen ngeen ci biir Yàlla ngeen ñu ko wàllal. Kon ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, di sant soxna si nga xam ne gannaaw Yàlla jotaay bii moo ko fi indi, muy soxna Njaay. Macha Allah, Yàlla na ko cat seexlu, jàmbaar la, am na pëstéef, bëgg na nit, am na yitte, bëgg na lu baax. Keroog ba Yàlla dogalee mu ñëw fii ci kër gi, am membre yu jógee ci yéen ñëw ci biir xewam wa, ñu présenté wu, dama ne leen bu fekkee ñu ngi ci biir mbooloo mi danañ ko xam. Dama ne leen lépp loo xam ne doon na ko jëf ci lu baax, ñëw kër du ko tàqalee moom, bu soobee Yàlla day continuer ànd ngeen liggéey nii laa ko wax.